Nañ bàyyi doomi jàmbur yii, yamaliwuma du Cheikh Bara, du Alassane Fall mii, muy keneen ak keneen comme ci man di doon. Dëgg la, yoon dina def liggéeyam, mais nit ñi maa ngi leen di wax nañ bul gis nga nit waroo oyof bopp ba kum neex rek jóg dal ci sa kaw te dara du ko ci fekk. Nit warul toogee noonu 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 rek, loolu warul am.
Mais quand même yéen a prôné rupture ba tax ngeen woote ay assises ngir waxtaane justice bi. Kumbaam ndey ak kumbaamul ndey waru ci am, sëriñ bi, yow tam.
Justice su Macky Sall moo fi nekk ba tey.
Ah bon?
Ña fa nekk ñépp dañ leen faa war a jële, teg justice bu bees Sénégal, ñépp lañ fa war a jële, indi teg yoon, teg dëgg, nañ leen fi jële. Donte président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ñi ngi ci, mais loolooy dëgg. La tey ñuy woo nii ba fi Macky Sall nekkee defuñu ko woon. Lu tax loolu? Rakku Macky Sall bi ñaata pelante, rakku Marème Faye Sall bi ñaata pelante lañ ko pelante woon? Waa justice moom ñan ñoo leen di atte? Bari nañu pelante de. Magistrat yi ah bari nañu pelante de. Ñoom ñan ñoo kan moo leen di atte? Moo tax nañu xoolaat mbir mi, yërëmaat ndaw ñi, yërëmaat réew mi, xam fi ñuy teg suñu tànk, jàppale président bi ñu liggéey réew mi. Xoola Paul Kagame Rwanda ni mu ko def. Bi mu ñëwee peuple bi ñoo jóg jàppale ko mu tabax réew mi. Tey pays la boo xam ne bokk na ci pays Afrique bi. Ñun yooyu lañ soxla quoi. Mais ay wax yi defal ne ay kii su yoon nekkul ci kenn, mais bàyyi leen jaayante doole bi ak nit ñi ngeen di noggatu ak nit ñi ngeen di néewal doole. Bàyyi leen loolu. Loolu man ba keroog may man bu ma wóoroon ne te Sénégal mënoon nañ ko liggéey ba barke alxuraanul karim prison yi sax du am nit. Boo jaaree Rëbës ba tiim la ña fa nekk sa yaram day daw, da nga naan fii nu fi nit mën a ne nekke. Moo tax ñu ngi ñaan président bi mu gën leen a gestu, ñu ci war a bañ ñu baleen, ñu ci war a encadré ñu encadré leen. Jar na sax wutal leen ay tool bu mënta ñàkk, ñu yóbbu leen fa, ñuy bàyyal seen bopp, buñ génnee am ci luñ jàpp.
Président Ousmane Sonko dañu wax ne Pat pataaral la ñu nemmeeku ci moom, donte génn wax ne ñu ngi liggéey, mais mel ni sax ku ñu dal ne duñ ci rendre compte journalistes yi, duñ ci rendre compte politiciens yi, mais ñu ngi liggéey et puis amuñu compte bu ñuy rendre.
Bu ñu leen abandonné nit ñi.
Te ñun journalistes yi quand même pat pataaral la ñu seetlu ci moom, c'est-à-dire que ni mu doon communiquer bu njëkk ak bi mu faloo léegi communiquer tout.
Yéen Journalistes yi xanaa bokkoo leen ci peuple bi?
Ok.
Amul ku muy rendre compte ku dul peuple bi.
Waaw.
Yéen nag kon tey ngeen feeñal seen bopp, bokkoo leen woon ci peuple bi, lu ngeen di tontu? Jàllal ci leneen.
Non mais bul ko gisee noonu, sëriñ bi.
Ah yéen ah ku gis-gisam gàtt rek gumba la. Yàlla bi mu bindee alxuraan ji ba teg ko fi, xam nga lu mu leen wax? Dana boroom xel yi laay waxal. Man boo amatum xel doo xalaat. Mu ne man du ma rendre compte ku dul sénégalais yi. Ngay ab sénégalais ne ab journaliste, journaliste xanaa du sénégalais. Ah information yéen a ko war a, yéen ay lan yéen?
Information yi ñoo ko war a jàllale
Xanaa ay burkinabé ngeen?
pour xam li mu nekk di liggéey.
Nga dama ne la amul ku muy rendre compte ku dul sénégalais yi, te loolu mooy dëgg.
Loolu moo metti un peu journaliste yi nag parce que sëriñ.
Yéen du journal, yéen li ngeen bëgg xam nga lan la? Yéen gis nga pouvoir ak état bu dëgër kenn du ko négocier ci ay groupe de presse et corrompu.
Ah bon?
Waaye loolu moo fi amoon te loolu mooy dëgg, te loolu du continuer, système bi jeex na.
Dafa am ay groupe de presse yu ñu corrompre.
Yu ñu mais moo am
Mais sëriñ bi, tey yaa ngi def ay attaques personnelles, yaa ngi def ay révélations vraiment tey aussi.
attaque personne, lu la neex, lu la neex, lu la neex tudde ko ko. Waaye yéen journalistes yi, bu fekkee bokkoo leen ci waa réew mi, man loolu xaw ma ci dara. Moom xam nga lu mu wax, amul ku muy rendre compte ku dul peuple bi. Peuple bi nag journaliste bi mi ngi ci, maçon bi mi ngi ci, tailleur bi mi ngi ci, mécanicien bi mi ngi ci, yaa peuple tout. Loolu mooy dëgg. Waaye bàyyi leen, ñoom na ñoo xam ne Sonko moo leen neexul te Sonko moo neex réew mi. Moo tax dañuy benn ay waxam di dëpp waxam di xaar mu wax. Président Ousmane Sonko nag yàlla mayeti na la ndam, lii maa la ko wax man.
Ça veut dire quoi? Kan nga bëgg a wax foofu?
Ñi gën a yées ci réew mi ak ñi gën a ñàkk crédibilité ñoo koy sànni xeer ak ñoo ko bañ.
Waaw.
Man nag damay ñaan yàlla wan ma samay noon comme Sonko, te sénégalais yépp ko war a ñaan. Xam nga lu tax?
Waaw.
Duñ tax nga góorgóorlu de, waaye da ngay xam ne ñii duñ ay nit ñu baax. Ndax Sonko waxuma la góorgóorlu, waaye li ko fi li ko loolu moom sëñ bi ku ay tubaab ak ay naar di xëllëf xëllëfee di daw, kooku sëm réew. Moo tax sénégalais dafa bon. Sonko mi tey bu doon am tubaab la, kon ñii nga gis ñu yor groupe de presse yépp ci moom la ñuy bind.
Ok.
Waaye Sonko lu kenn xamut la.
Moo rawub tubaab, gënub naar. Wallaahi, te moo leen gën a yaru, moo leen gën a xam. Du yàq nit, du koy fayantoo, du koy toppante. Yëfi boppam nag mën na koo baale, waaye yëfi réew mi bu dee ci Sonko day leer. Ba tey seeni procureur a fi nekk, ba tey ñoom ñooy woote, ñooy jàppante, ñoo lëjël, te liñ lëjëloon dinañ ko lijjanti.
Est-ce que bu tam bu yàggee du nuru fayantoo Sonko bi mu toogeeg léegi?
Fayantoo Yéen da ngeen ñoo bëgg, da ngeen a bëgg a napp nit ñi quoi.
Mais ñu bëri
Ba nit ñi lekk alalu nit ñi, ngeen toog fi naan fayantoo, nu mu fi amee?
Ñi muy fayeeku impôt.
Fay leen ba pare.
Ay Bougane Gueye Dany ñu leen di réclamer plus de 2 milliards, ah, Maïmouna Ndour Faye, donc des millions.
Gis nga, buy Bugaanoo, muy Maymuna woo Maymuna sax Bougane
Parce que Bouba Ndour nee na yorul quoi. Vraiment Bouba Ndour nee na lii bu ñu ko naree fay, c'est-à-dire que ñu dem fay sax mooy gën a yomb.
Waa li tax TVA yow mii nga koy fay, di fay patente, yow mii di fay lan? Yow mi nga xam ne yoroo benn société la, exemple. Boo génnoon bi may damaa am tukki bu ndaw bu ma gën dem ci benn réew fii, biñ ma jëndee di bind di kii ba mu ne ma TVA bi nangam nga fay. Nga xool ko ci nga ma ñëw xool réew ma ne leen TVA, ñu ne ma waaw nangam. Boutique bi ñëw ñu ne ko nangam yi da nga koy fay patente nangam kii. Lan moo tax ñooñu di ay sénégalais, di ay nit, ñu nangul leen ko ñun ba koy nangul réew yi jàmbur? Lan moo tax ñii nga xam ne ñooy média bi ñoom mënuñoo fay loolu? Ba toog tey jii di bëgg a du Sonko de, nañ tëj seen télé yi buñ ko mënul, kenn forcé wu leen di. Mais am réew boo fa nekkee da ngaa war a fay, te loolu mooy dëgg. El Hadj Ndiaye wax na leen ko. Te jàpp naa ne toogu rek di ko wax noonu, te loolu mooy dëgg. Loolu doo ko wax nit ngir mere ko, doo ko wax nit ngir parparloo, doo ko wax nit ngir bañ ko. Waaye am réew buy dox, ñëpp dañuy maase àndandoo jàpp ci. Jomaay kese mënta defar réew mi. Président Bassirou Diomaye Faye moom kese mënul defar réew mi, ñoo ko koy jàppale ànd ak moom. Te gis nga presse bii, ñu ci bari ay jinax lañ yu dëkk ci ron bâtiment bi di ko gas, bëgg ñu lu dul bâtiment bi daanu. Nekk luñ fi peuple bi, seen bopp lañ fi nekkal. Sénégal jooy na fii ay weer, kenn mësu leen a gis ñu xëy def ci édition spéciale. Ay Mickey lañ daan teg.
Mickey.
Mickey, Tom ak Jerry, Tom et Jerry lañ doon teg, man maa ko gis.
Réew mi di tàkk.
Réew mi di tàkk, ñuy gëm loolu ñu dara, ñoom duñ presse saway. Ku ko jéem a def direct ñu nangu sa licence.
Tom et Jerry ci ci télé.
Tom et Jerry Te nit ñi dee comme ay waaye sëñ bi am na fi ah.
Ah bon?
Yooyu ba ma koy nettali, waaw. Les martyrs yi fi jaar, bu blessé yi fi jaar, ancien détenu politique yi xam ne bu dee 199 yëpp seen xel yi dem na, ñu liggéey liggéey bu toll noonu, amul benn presse bu jóg def ci nangam. Tey nga toog ñu indil la benn kii nu mu tuddati, nga naan dafa seer ak daf fay ko, réew mi dox na ñëpp fay.
Ah bon?
Ah oui.
Ba ci Bougane mi jàpp ci combat bi tamit.
Bougane ban combat la jàpp? Yaa ngi wax lu ma xamul nag. Bougane nu mu jàpp, ban combat la Bougane jàpp?
Mais Bougane quand même ànduloo nag Macky Sall.
Non, man àndul woon nag.
Macky Sall.
Man Bougane sax, wax dëgg Yàlla, bu dee Yàlla dëgg la bëgg, xaw ma woon comme àndal moom deuxième tour la doon xaar. Comme que Yàlla dogal ku ko wax tooñ ko nag, comme que Yàlla dogal na ne deuxième tour, ah, moom àndagut ak kenn, ñu ngi koy xaar nag, mais na fay rek. Macky, Bougane bu ko àndut ak Macky Sall de. Ah, Bougane kay kim Bougane ak ceetama ko ndax ñu ngi koy nuyu.
Maa sëriñ bi ko seetal, sëriñ bi ko seet moo tax seet lu am solo.
Moo tax seet lu am solo la. Sëriñ si mënuñoo seet, dañoo ndax Bougane xëy na it seetlu ko, da koo teg ci wàllum xamuñu koy wax. Gis nga réew mi dafa am ñu bari ñoo xam ne DJ dañuy tëb di wax waaye xamuñu lu ñu wax. Fi mu ne Bougane mii ku ko yeewoon na ko deuxième tour du am, mu ne la waxul lu am. Ba tey mu ngi koy xaar fi mu ne. Xam nga kon yooyu yëpp bu dee jaar na fi, ah, amoon tey nga ñëw naan ma groupe de presse lii, ñooñu dañuy teg li wax, dañuy kiyal waxtaan wi rek. Am na lu gën a ëpp solo réew mi loo xam ne moom lañu war a gën a wax. Di jéem mën ngaa topp kaa lool waaye.
Alors c'est important.